Loolu moo war a lu baax di def lu baax. Loolu daal laa doon profité leen ko wax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir bàyyi la, xam nga ne Boubacar Diallo, bu weesoo li ngeen bokk di liggéey, kilifa nga ci moom, ku la jox cër la. Yan kàddu ngay jëmale ci moom ginnaaw bi nga xamee ni waajuram jóge na fi, mu nekkoon ku ko jege tamit, d'après si information yi nga xamee ne am nañu ko?
Sama kilifa la ci liggéey bi, waaye kilifa laam ci deret, ndax dénk na ma ci kilifteef, waaye mooy sama kilifa ci liggéey bi, ndax suma directeur la. Kon bu amee, ñun ñoo ñàkk. Ku ne xam ne ne Boubacar, benn minute Boubacar rek dafa précieux ci liggéey. Ku ñu teewoo Boubacar amul. Boubacar day daw rek, day daw rek, day daw rek. Ñu bari sax ñi ngi dajeeg Boubacar te duñ ko xàmmee. Du jël oto ti ba jël scooter yi, ci lay doxee ay soxlaam. Ku mel noonu nag, dañ koy ñaanal Yàlla xolu muñ te Yàlla tas ko ci barke góor gi. Mook Papa Dou bi ñu bokkal liggéey bi ak Sele mi ñu bokkal liggéey bi. Li nga wax dafa am solo. Doom la ju baax, doom la ju baayam gërëmoon, doom la ju daan gisee baayam. Kon loolu te it góor gi dem nag, day jàngalekat te bokk ci jàngalekat yi nga xam ne après l'indépendance, boo gisee ñu naan enseignant, góor gi Abdourahmane Diallo tax ak génération am, kilifa yu bari ci réew mi ñi ñoo leen jàngal. Ñii nag ñoo doon ay enseignant. Kon ce qui veut dire que borom xam-xam dem na, kàggu dem na, mémoire dem na. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Merci beaucoup Diagne, jërëjëf, jërëjëf.